Asalaamaaleykum mbokki internet Baol TV, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di leen baalu àq te di leen baalu àq. Tey nag maa ngi fii ci Rëbës seet si ki nga xamante ne mooy Double Moteur, ndaanaan bu mag, ndaanaan bi nga xamante ne kenn dootu ko présenté ndax marqué na empreinte am. Ma àndoon seek Kader, sama caméraman bu ñaawul bi, waaw, sama élève bi, di la ñaanal jàmm ndax nee naa leen lu dul jàmm jàmm ko gën. Di jaajëfal waa diaspora bi, sama xarit yi, di wax ne yàlla na jàmm yàgg ci réew mi, yàlla na jàmm yàgg ci àdduna bi. Double Moteur nag dinañ waxtaan ci carrière am, waxtaan ak moom ci combat bi nga xamante ne moo weesu diggante moom ak Mame Balla, diggante moom ak Feugeula, ak combat bi nga xamante ne moom la jël muy moom ak Quench, diggante moom ak mbëri Bawol yi, ak tey jii di fii ñu ko fekk muy Rëbës. Kader rek may topp rek ma daal di jël Baye Fall bi ndax tey dafa mel ni ñu ngi ko fekk ci café gi fii ci fi nga xamante ne mooy Rëbës. Mbër ziar, naka la yéen ku Double, maa lay ziar.
Delloo ziar Pël. Naka waar?
Ci loolu.
Sant Serigne Touba.
Yaa ngi doxal.
Tawfeex, alhamdulilah, ñu ngi sant bu baax.
Naka waar?
Sant gërëm yàlla, gërëm suñu ñaari waajur, gërëm waa àdduna, di ñaanal kilifa diine yëpp.
Yaa ngi ok?
Waaw.
Xaaral ma jox la beneen micro ndax nga nekk en l'aise.
Waaw, ba tey mën naa ne.
Double, doxalal nga ne yaa ngi ok.
Ñu ngi sant bu baax a baax, di nuyu waa àdduna, nuyu waa Sénégal yëpp, di ñaanal kilifa diine yëpp, di nuyu suñu sëriñ nag maam Thierno Mbacke imam, di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi lool tànd ak wér, ak njaboot Cheikh Amadou Kara Mbacke bi yëpp.
Comme ni ma ko waxee rek mbokk yi, nee naa leen te damaa seet si doomu Rëbës, champion bi nga xamante ne kenn dootu ko présenté ndax nag marqué na empreinte am, def na lu ne ci làmb, dëkk biir Rëbës, ma fekk ko ci café gi. Nee naa leen dañuy waxtaan ci carrière am, waxtaan ak moom ci ñaari combat am jógee muy Mame Balla ak Feugeula, ak combat bi nga xamante ne moom la digmal muy diggante moom ak Quench. Double, tey bu ma bëggee wax kan mooy Double Moteur, lan nga may wax fii ci Baol TV ak émission Peul Fun Time?
Waaw Pël, di la nuyuwaat, di la siyaaraat bu baax a baax. Waaw, di rafetlu émission bi bu baax. Waaw, Double Moteur benn jeune la rek, benn ndaw bu nekk Rëbës, juddoo Rëbës, yaroo Rëbës, màggee Rëbës, nekk ci làmb ji di représenté Dakar Plateau ak Fass, Colobane, Médina, Gueule Tapée bi yëpp la ñuy représenté. Kooku mooy Double Moteur, nekk taalibe, waaw, doon Baye Fall, nekk ci làmb ji di bay waaram.
D'accord, ñu ñëw ci làmb ji. Te Double Moteur, mun nañ xam lan moo la motiver ba nga dugg ci làmb ji? Da nga gis kuy bëre mu neex la, wala làmb dafa nekk ci yow, da nga ko doon fooyee, wala lan moo tax nga dugg ci làmb ji?
Waaw, làmb bëgg-bëgg la rek, dañ ko bëgg bi ñuy xale, ñu ko yàgg bëgg bi ñuy nekk xale ba léegi dañ ko bëgg.
Mais bëgg-bëgg bi ci nan la la feeñu?
Waaw, bëgg-bëgg bi mooy nekkoon suñu kër fii, gis ay mbër di fi ñëw di fi fréquenté, waaw, dem ba biris si dugg ñu, xam nga ñun tamit ñu koy fooyee quoi, dem ba nekk ci di bërentu di foo ci ay mbapat ak yooyu noonu, dem ba xam ne daal làmb war nañ cee mën a am dara, ñu dugg si.
Dëgg la. Tey boo ñu doon wax mbapat yi nga toj, ñaata mbapat lay toll ak ñaata drapeau nga jël ci li nga xamante ne mooy mbapat bi, wala yàggoo ci mbapat?
Waaw, yooyu nag mënuñu ko compter quoi, parce que li ñu jël ci ay drapeau bëri na. Amaana boo xoolee drapeau yi sax moo gën a tax gars yi ñu dem arène, ñoo gëm ne làmb war nañ ci mën a lekk dara, parce que début boo gis rek doo ko jël ni nga ko war a jëlee, parce que départ bi ay foo lañ ko doon jëlee, ay mbapatu koñ, affaire yooyu, xam nga, di ci bëre, yàlla dañu suturaal, ñu ciy progressé ndànk-ndànk di dem ba gëm ne tamit lii war nañ ci mën a am dara, ñu concentré wu ci.
Sa combat arène, première fois bi nga njëkkee bëre arène, nan la def ci yow ak jour bi ñu la nee da ngay bëree arène, sa premier combat, sa réaction?
Waaw, loolu suñu réaction mooy sant yàlla rek, parce que tamit loolu lañ doon ñaan yàlla. Suñu dañoo bëre mbapat ba ñu neñu ba ñu xam ne war nañoo dugg arène, ñu dugg arène, parce que bu ñu tëb rek dugg si arène bi, dañoo nekk si mbapat yi di bëre, di jël ay drapeau, di jël ay drapeau, ba gars yi nag ne ñu instant yi mooy loolu noonu, utal ñu licence, ñu dugg si arène bi, waaw.
Mais premier bi, xam nga rek nit moom, lépp loo xamante ne bees la ci yow rek dina am nooy doxalee daal.
Waaw, tout début, li tubaab naan tout début est difficile, mooy dëgg quoi. Lépp loo gis rek départ bi day métti. Première boo gis day métti. Waaw, parce que premier combat métti woon na, pression bi, xam nga, mosoo bëre bëre dóor, xam nga, dugg si pression bi, affaire yooyu noonu, xam nga, métti woon na. Ba pare tamit gars yi jàpp si tamit, quartier bi gars yi jàpp si mobilisation bi, gars yi génn, xam nga, dooleel ñu bu baax a baax.
Nan la demee woon?
Fii gi boo premier combat fii mooy loolu, fii beneen affaire la sa boobu, xam nga rek pression bi métti woon na parce que moo nekkoon suñu premier combat arène. Waaw, si ngay mën a gëmee dem, si ngay mën a découragé.
Yàlla suturaal ñu, ñu dem, Yàlla may ñu ndam. Métti woon na trop nag ci préparation bi, ci lépp.
D'accord.
Waaw.
Nee nañ làmb bëre ak daanu moo ànd. Sa première défaite nan la def ci Double Moteur?
Waaw, suñu première défaite métti woon na trop nag. Waaw, dund nañ ko dund bu métti, mais tamit dañ ci mujj sant Yàlla lañ ci jëlee rek, parce que làmb ñun yokkute lañ ci am. Ñun buñ dee xalaat sax dara waruñoo métti, parce que tamit ay ndaw lañ, te biñ duggee si làmb ak léegi yàggul, nekk si di bay suñu waar, te tegle nañ ay victoire yu bari soog am défaite. Moo tax métti nañu nag trop. Parce que xam nga loo xamul lu nekk rek day bu ñëwee day métti.
Défaite bi Défaite bi lu la ko mayoon? Naagoo la ko may wala xeeb sa adversaire wala da nga gëmoon sa bopp à 100 % ba tax?
Non. Non, du xeeb adversaire wala dara sax, mais xam nga Yàlla moom bu ne lii mooy am moom kenn mënu ci dara. Sa
Xam nga pël moom boo toogee moom Yàlla dafa def lépp day leer.
mooy yoon.
Comprendre nga? Donte yàgg na, mais tey jii am na ñoo xamante ne bëgg nañ Double Moteur ci combat bi passé. Am na ñoo xam ne démb démb lañ bëgg Double Moteur. Am na ñoo xam ne depuis nga dooree ba tey lañ la bëgg.
Waaw.
Loolu da leen di arranger te da leen di neex ñoom ñuy xam seen mbër kan la.
Ñu xam.
Comprendre nga? Ak jafe-jafe yi ak genre ni nga def ba ñàkk li la may, loolu yëpp ñoom courage la pour ñu gën a jàpp seen mbër.
Lu leer. Ah, combat li ñu ci def ba ñàkk moom mooy man li ma jàpp benn côté mooy excès de confiance. Parce que nekkoon na làmb joo xamante ni tey jii nii gëm-gëm bi nekk si ñun ba fii may wax ak yow nii amaana bokk na si li ñu xañ, mooy gëm ne ak lu mënti xew moom ñoo man ñoo ëpp doole, te bu arbitre ne prix dañ ko fiy jëlee. Loolu bokk na si li ñu xañ. Te or que làmb moom xam nga day toll foo xamante ni expérience moo koy gagné. Du fougue de jeunesse du dara, te fougue de jeunesse bokk na si li ñu ko xañ. Loolu kese la.
Double Moteur mun nañ xam ban combat moo ko def mbër?
Ban combat moo def mbër? Waaw, non, man moom combat bi ma def mbër dëgg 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 mooy sama combat ak Jëf Jël. Waaw, c'est la gëm ni man war naa mën a am dara ci làmb.
Ci ban côté?
Waaw, parce que combat boobu nekkoon na combat boo xamante ni si laa njëkk a jël adversaire boo xamante ni ñëpp dañ ñoo ne kii moom ëpp doole.
Ah, kon c'est pas la première fois nga dégg loolu.
Non, loolu yàgg naa ko dégg.
Miis nga ko.
Waaw, su man ñëw man boo xoolee samay début combat man tëb ma tëb tol ni man bee bis mi laa bëre sama premier combat. Xam nga ku bëre bee bis premier combat te bee bis bi ñu bëre sama premier combat moom boobu moo ma jiitu ci làmb, fekk na mu bëre trois combats teg la trois victoires, man mu nekk sama premier combat. Xam nga boobu jàpp nañu moom ëpp doole, moom ëpp expérience, moom ëpp lépp. Yàlla suturaal ñu. Kon loolu du gan si ñun quoi, ñun yàgg nañu bëre ay combat yoo xamante ni dañuy ñëw ñun mosuñoo doon favori ci benn combat. Combat bu ñu jël suñu adversaire mooy nekk favori. Xam nga mais ñun chaque jour ak ay outsider la ñuy doon. Mais loolu dañ ciy sant Yàlla di ñaan Yàlla rek muy continuer noonu quoi.
Macha Allah.
Waaw, parce que li ñu war a xamee pour man ñun dañ koy wone quoi. Soxlawul nag ñuy wax pour nit ñu xam ñu.
D'accord.
Waaw, dañoo war a jëf rek pour nit ñi nangul ñu. Mais soxlawul ñuy wax rek ñu wax nii rek pour nit ñi xam ni ñun ñooy ñan. Non non.
Jëf ngeen gën a mën ragaloo leen ah.
Voilà, pour voilà dañuy jëf pour ñu nangul ñu daal.
Double Moteur ragaloo. Ragaloo.
Déedéet.
Double Moteur biir Rebeuss.
Noonu la demee quoi.
Pël nga toogal de.
Waaw.
Dañ koy waxtaanee ndànk di ambiance waa xam nga rek di kaf di ree di jox ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan li ñu bëgg soulager waa amul leneen.
Yaay Caatu Rebeuss. Non, mooy yoon soulagé rek. Looloo am fii. Moo tax man la ci daara ji fii looloo fi am.
Man li dama koy bëgg man yaay fal yaay fal la.
Fii non non, fii déggoo li ma la fii freedom. Fii dara méttiwul, fii looloo fi am, fii mooy loolu noonu.
D'accord.
Waaw, fii boo fi nekkee doo xam kan moo mag kan moo gën a fete ndaw.
Ñëpp benn lañ daal.
Barki Rasulaay fii ñëpp benn lañ.
Ñu dem ci say combat.
Waaw.
Double Moteur tey nga jógee ci Feugeula. Mame Balla sax moo jiitu. Ñu ne non Naar Sokaas waxuma ko boobu garaawul.
Ambala moo jiitu après Naaru Sokaas après Feugeula. Waaw.
Ci combat yi nga xamante ne moom lañ doon wax ne mooy gën a métti ci genre ci xeex ci lépp.
Waaw. Waaw.
Sama nga jógee ci Mame Balla après nga ñëw ci Double Moteur ci Feugeula.
Waaw. Waaw.
Ñu ne Double Moteur xeex bi dafa des. Double Moteur bërëm dafa des doole la am. Te lan ngay wax ñi nga xamante ne à chaque fois loolu la ñuy dëkkee ci nopp nit yi, rawatina say supporter dañ koy dégg loolu mun naa ne miis nañ ko.
Waaw. Waaw.
Sa xeex boo doon wax lan moo ci des, loo ñuy wax?
Waaw. Waaw, loolu dañ ciy sant Yàlla rek parce que tamit bañ na ko ba woykat bi sax wax na ko doole mooy bëree. Te comme tamit Yàlla suturaal nañu ba ñu nekk ay ndaw xam ne bu ñu liggéeyee rek war nañ mën a affronter ku nekk. Kon loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax te xam ne maanaam làmb mën naa ne bu doon 100 la, kon mën naa ne tey jii nii 55 yi mu ngi si ñun, leneen li des yeneen 45 yi wala 60 yi mu ngi si ñun, 40 yi des yomb na mottali. Mooy lan? Yokk expérience bi, yokk xam-xam bi, yokk xeex bi.
Loolu kese la, te loolu moom nit ñi ñoo koy def ci yow rek.
Mais d'accord nga ne sa xeex dafa xaw a des?
Waaw, non, ñun moom déggoo la, ñun matale wuñu dara.
Non, amul ñun, dama ne ndax d'accord nga sa xeex dafa xaw a des?
Waaw, bu baax a baax a baax.
D'accord nga.
Bu baax.
Ci fan nga gisee ne sa xeex dafa war a des, ci ban combat?
Non, man moom ci presque ci combat yi, parce que tamit xam nga làmb moom man wane gu ma benn xeex. Tey jii sama combat yi ma bëri yëpp amul benn combat bu ma ci wane xeex.
Mais sa combat
Comprendre donte nag man lenn mu ngi ci man mooy ku ma dóor ma fayu. Ku ma dóor ma fayu, kenn du ma dóor ma wane.
Kenn du la jam naa ne.
Naa waaw, te kenn du ma dóor ma wane.
Kolo ko timba.
Ma rimbax la ko. Mën nga ma ko dàq nag. Mën nga ma ko dàq nag. Waaye taxul ma sóor ko ci yow benn yoon.
Waaye kenn du ne duma nañ ko.
Waaw, ndax man maanaam xeex dama kaa yàgg def bi may booy ba ni ma nekkee ni may duggee ci làmb ji. Sama life, sama génération, mën naan lépp dama ko xeex.
Maanaam dóor fayu ngay dundee.
Waaw, ay xeex xam nga yooyu dama dem ba dama ko miis quoi.
Mais sa combat ak Feugeula, xeex bi dafa desoon lu bëree bëri.
Waaw, parce que boobu ñun ko ay yenn combat yi duñ fi nekk sax di bàyyi xel xeex bi, parce que chaque jour dañuy jàpp ni combat yi combat la yoo xamante ne dañuy ñëw jaar jàll jàpp daan ñibbi. Moo tax duñ ci sax.
Mais Loolu nag est-ce que tamit du la gàllankoor après ci kanam?
Waaw, loolu dëgg la. Moo tax
Ndax sa combat ak Mame Balla gis nañ bi xeexi xawee takarnaas da ngaa bàyyi. Nga ñëwaat ci Feugeula sa kaane paa ngay dajal boobu tamit safoon na sàpp.
Waaw.
Xam nga.
Waaw, léegi sama combat ak Mame Balla boobu bu dee ci côté xeex bi ñun ñoo ko dominer sax ci xeex bi, donte ñun du ñu ay xeexkat.
Mais da ngaa teel a bàyyi boo dominer te continué woo.
Ba tey teel ñu bàyyi, jàppante moo fa am. Jàppante moo fa am.
Nga mbas mu war la noonu.
Waaw, loolu moo fa am, mais bi ñu arbitre sifflé ba avant ñuy jàppante yëpp ci xeex bi ñun ñoo ko dominer. Comprendre nga? Après jàppante bi si la action am mu wër mu ndomb, mu wëree ndomb nag.
Mu daal di Waaw, nga góorgóorlu bañ ba sonn.
li fa am nag ñëpp gis nañ ko. Non, ñun dañuy bañ ba dee. Ñun kay bañ moom dañ koy def ba dee.
Yàlla def li muy def.
Voilà, noonu la demee nag.
D'accord, léegi nag nga ñëw, ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy non, balaa ma ñëw ci cappaandaw gi ndax loolu day neex ba ëpp. Dañuy ñëw ci mbëru Rëbës yi, sa relation ak mbëru Rëbës yi ak mbëru Bawol yi, te lan nga ma ci mën a wax?
Waaw, relation boobu li ñu ciy wax mooy li nga fi fekk rek, parce que bi nga ñëwee fekk nga fi mbëru Rëbës ñu toog, gis nga fi caatu Rëbës, gis nga fi Mbay Balla Gaye, gis nga fi Zal Bool, gis nga fi Mbay Boy Niang, ay Gamsu Boy, ay Tigre, fekk nga leen fi xam nga muy mbëru Rëbës yi. Chaque jour fi la ñuy ceene, fi la ñuy, ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk baay, ñun xam nga li avant ñuy dugg arène la, parce que mën naa ne écurie Rebeuss mooy écurie la boo xamante ni ñun ñi fi nekk ñoo bërindoo mbapat, ñoo duggandoo arène. Xam nga kon benn génération bi la, ñun ñëpp ay morom lañ, xam nga ñooy ànd foo ñu fekk, ñooy ànd guddeeg bëccëg, suba ngoon, ñoo bërindoo mbapat, ñoo bërindoo arène, ñooy fréquenté, ñooy ànd, ñoo bokk koñ. Kon loolu famille la quoi.
Famille la, mbëru Rëbës ak mbëru Bawol yi.
Noonu la demee.
Dafa doon famille ba da ngeen ne dootoo du ngeen bëre seen biir.
Non.
Mais tey nag bëgg nañ xam lan lañ mën a xaar ci yéen. Parce que tey yaakaar naa ne yéen soxla ngeen li nga xamante ne mooy roi, li tax ngeen di sonn di yeewu fajar di dem entraînement genre, tey lan lañ mën a xaar ci yéen?
Waaw, li ñu mën a xaar ci ñun mooy ñu ngi si, parce que tey jii boo xoolee, waaw, boo xoolee tey jii nii xam nga ñun liñ ténor yi ñu am ci kaw VIP, bu fekkee ci côté mbër yi nekkee côté bii nii, ci côté secteur bii nii. Tey VIP yi ñu ci am Gris Bordeaux la ak Tapha Tine, ñoom ñaar la ñu am ci VIP ñoo xam ne tey jii nii ñoo nekk ci secteur bi. Ñu leen di ñaanal roi bi bu mu génn si ñoom ñaar, ndax tey jii ñoom koo ko si jël si ñoom ñaar suñu feeto lay doon ñun waa secteur bi yëpp. Waaw, ñun loolu la ñuy ñaan rek. Leneen li ci des nag moom mooy jeune espoir yi moom, ku ne xam na ne espoir u Bawol yi ak espoir u Fass ak espoir u Rebeuss yi ñu ngi bay seen waar ci làmb ji. Xam nga ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi jaayante, ndax foo tudd ay espoir dañuy tudd. Kon ñu ngi nekk ci li ñu war a nekk saa su ne.
Dëgg la.
Waaw, roi bi nag Bordeaux wala Tapha Tine yàlla jox ko ci kenn. Waaw, parce que loolu mooy suñu sag ñun waa Dakar Plateau bi ak town fii nii.
yéen waa Town bi.
Waaw.
Tey mbëru town yi.
Waaw.
Tey nag damay ñëw ci sa am fit. Gars yi ne nañ da ngaa am fit te man loolu daf ma jaaxal. Ñu gis na say morom dañ la doon dëkk.
Waaw.
Wala sax say rakk wala boog say naataango.
Waaw.
Muy ku ci mel ni genre Mama Lamine. Mama Lamine. Ay ñoom laay goote su ma juumul.
Waaw.
Mais yow xooloo ñooñu.
Ay caatu yoo mbër yi.
Ay caatu yoof genre, mais xooloo ñooñu. Yow à chaque fois fi nga doon xool rek mooy Quench mi tey, ay Modou Anta bu Thiès. Yow ñooñu nga doon xool, mais lan moo tax say morom bëggoowu leen woon a jël, yow nga teg sa bët ci grand frère yi?
Waaw, ñun xam nga ñun làmb moom mooy li ma la wax rek, ñun chaque jour rek ñun lu suñu kanam la ñuy xool. Ñun amuñu temps bu ñuy nekkee maanaam ci benn yoon di retourner waat, parce que dafa am ñu topp suñu ginnaaw. Xam nga ma la Am ñoo xamante ne tey jii nii ay champion yi nekk suñu ginnaaw te ñu ngi ñëw, ku ci mel ne ay Mbaye Balla Gaye, ay Zal Bool, xam nga, ay Caatu Rëbës nekk suñu ginnaaw di liggéey, ñu nekk ak ñoom te ñoom ñu ngi si yoon bi di ñëw, parce que boo xoolee jiitante wuñu dara, xam nga la. Kon tey jii maanaam ñun chaque jour rek dañoo war di avancer, di xool li suñu kanam, parce que loolu motivation la tamit pour yeneen boo yi nga xamante ne tamit ñoo nekk si école bi, nekk si écurie bi. Comprendre loolu moo tax du ñu am benn temps boo xamante ne dañ koy perte di ñëw ci ginnaaw. Ñun chaque jour li suñu kanam la ñuy xool, te tamit def nañ fi lu war a mën a tax ñu bëri ak ñooñu, parce que ku bëri ay 11 combat war nga mën a bëri ak ñooñu noonu.
Mais la moo tax bëri wax ñooñu?
Mais maa ngi bëri ak ñooñu parce que sama combat, wax nga ko léegi, sama combat kon si taxaw na, moom xam na ni dem na ba sës. Waaw, boobu dem na ba sës, xam ni ñun la mën a bëreel, mënu bëre keneen ku dul ñun. Comprendre nga? Mais combat mën naa ne daaw ba léegi ñu ngi koy dox. Comprendre nga? Dem na ba sës, jël na avance. Ay Modou Anta du ma ne woon sax dootuma wax ci moom, parce que mënoo nekk Thiès presque 3 ans am 4 ans yaa ngi def année balance, ñun ñuy bëri def suñu ay preuve. Ñun bu ñu ñëwee sax dañuy mobiliser, suñu bëree day neex, suñu feccee mu neex. Promoteur mosuñu jéppi, heure bu ñu amee combat dañuy jaay promoteur ay billets. Kon ñun li ñuy apporter le promoteur, ñoom mënuñu ko apporter le promoteur. Parce que comme mënoo toog tam sa ruq, xam nga, di donc du ma bëreeg booy, du ma bëreeg ñii, du ma bëreeg ñii, xam nga, ba pare tamit booy di def seen ay preuve, dañ la fi bàyyi dem. Loolu rek mooy l'essentiel bi.
D'accord. Tey nag àdduna yëpp xam naa ne sax yaa ngi koy dégg. Booy xool pour l'instant kii lañ favoriser gum, Quench.
Waaw.
Nee nañ moo ëpp doole, moo la mën foofu.
Waaw.
Yaakaar naa jot nga si. Wala say jege ñaale jot si.
Waaw.
Lan lañ mën a xaar ci combat Quench Double Moteur?
Waaw, loolu dañ ciy sant Yàlla rek. Ñun ay xale yu ndaw lañ, ñooñu ñooñu mag fuuf. Ñooñu bi ñuy bëree ñun xalaatuñu bëree, comprendre nga? C'est que gars yi foog ñu bàyyi xel loolu noonu. Ñooñu ñun ñoo leen gën a féete ndaw. Kon ñooñu tey jii nii bu ñu demee ba am dayoo bu ñu jàkkaarloo ak ñoom.
Des fois nga dajeeg paa mu saf sap.
Waaw, déglu ma rek. Suñ demee ba am dayoo bu ñu jàkkaarloo ak ñoom, buñ ko tegee ci cadre liggéey kese, ñooñu mënuñu ëpp doole. Bu caaxaan jeexee dëgg des. C'est que làmb nag moo doy waar. Xam nga làmb dafa nekk loo xamante ne tey jii nii mbër doo ko gisee ci benn combat. Est-ce que comprends nga? Parce que benn combat lu nekk mën nga daje koo xam ne yaa ko mën fuuf, nga ñëw mu metti ci yow lool.
Dëgg la.
Est-ce que comprends nga? Bokkul nag gars yi, moo tax il faut que ñuy bàyyi xel loolu. Mais combat bi suñu combat la, ñun ñoo ko jël. Ñun ñoo ko jël, suñu combat la.
Te di ngeen ko gérer.
Waaw, xam nga nekkul ay wax yoo xam man moo tax su ma toogee di dégg sax yenn analyse wala yenn wax ay ree daf may jàpp. Comme maanaam tey su ma toogee di dégg ñu naan ju favoriser Quench ci doole wala ci bëre wala ci làmb affaire, man daf may jaaxal quoi. Voilà.
Mais gars yi nee nañ moo la ëpp doole.
Waaw, mooy.
Moo la gën a diis. Te lépp la mënee, dafa mën a bëre, mën a xeex.
Waaw, loolu nag dañ ciy sant Yàlla. Xam nga combat bi taxaw na. Xam nga combat bi taxaw na, moo tax comme taxaw na moom pour man jaratul ay wax ju bari.
Mais foog ñu wax, xam nga tax foog ñu wax. Yow tey am na ñu ni gars yi bëggee Quench, noonu la gars yi bëggee yow Rebeuss fii.
Waaw, mooy li ma la wax, moo tax ma ne la loolu après lay leer.
Double mooy doomu Rebeuss. Te ku ne gis na ne booy dem stade, macha Allah, mbooloo bi lay topp, léppay génn. Lan nga mun a wax ñooñu ak lan nga mun a dalalee seen xel ci combat bi, seen xel dal, parce que ñoom it yaakaar naa Quench moo mun Double Moteur. booy na seen nopp yi.
Combat bi de Combat bi de wóor na Serigne Touba Mbacké, booy Rebeuss yi ak supporter yi ñoo ma ko gën a sax bëgg man. Ñoom ñoo ma ko gën a bëgg fuuf, gën ma ko soxla. Déggoo ma de. Ñoom ñoo ma ko gën a bëgg, gën ma ko soxla. Xam ndax moom ñëw na fi ba taay, gars yi di ko tegal. Yaa ngi dégg?
Di ko tegal lan, alxatir?
Di ko tegal.
Wala giita ngaas?
Waaw, moom xam na.
Lañ ko doon tegal?
Non, pour mu jël avance parce que xam nañ làmb la.
Gis naa seeni vidéo.
Yàgg naa affronté ñu ko ëpp doole fuuf.
Mais moom nee na amul leen lu muy tiit ci yow.
Waaw, loolu moom la concerné. Loolu moom la concerné.
Mais yow dama gis ba muy wax da nga ne patt noppi.
Non, man aw ma
Wala boobu da nga doon négocier pour mu jël avance bi? Da nga doon naxtaan.
Waaw, dégg nga, xam nga période boobu lamb boole wuñu. Doon na ñu nga doon dëkk, mais lamb boole wuñu parce que tamit boobu bu dëgg rek dee neexee Yàlla, boobu xam nañ lamb boole wuñu parce que moo ñu raw ci lamb, moo ñu jiitu ci lamb. Boobu mu ngi bëree def ay preuve, te boobu ñun ñu ngi ci ay combat yoo xamante ni mënaguñu woon bëre ak moom, mais suñu xel nekkoon na ci moom. Xam nañu kii bu ñu bëree ñu daan ko vite fait. Loolu moo gënoon tax rek ñu toppoon ko, bëggoon ko, mais xam nañu période boobu noonu du woon lamb ñu nag moom, parce que moom moo ñu raw, du yoon jël. Mais dafa dem ba sës, lamb boole te garab ci kaw lay fekkante. Déggoo li ma la wax de? Garab ci kaw lay fekkante laa la moo tax mu jël.
Dëgg la. Wàccaay bi fan la?
Waaw, te lu méttee nga koy xaar nag.
Wàccaay bi fan la?
Ah waaw, wàccaay bi.
Préparation combat bi foo koy préparé?
Non, préparation moom loolu moom mi ngi dépendre ci staff bi rek. Gars yi buñ ne dañuy tëb dem, dañuy dem. Buñ ne fii lañ koy pare, dañ koy pare fii. Xam nga ñun moom mooy loolu, waaw.
Mais yow, loolu sa xalaat lu mu la jox wala lépp ci staff yi nga ko?
Non, sama xalaat moom.